Génne yéen ñi nga xam ne yéen a internautes yi, mais mel na ni tey dara xewul quoi, parce que boobu ba léegi pendant 30 minutes ñu ngi nii, ñu ngi daw, mais amaguñ dara. Et puis boo xoolee ci ginnaaw nii, da ngay gis ni waa GIGN ñoo fi nekk. Donc mel na ni gars yi tey gën nañu déployer ay éléments, mais ba léegi daal dara amul. Donc dañuy dem ba côté marché Sam xool est-ce que du foofu du am ay yëngu-yëngu. Ravin bi nii su sumee, dafa mel ni tey ba léegi dara amul quoi. Donc waaw, gis nga boo xoolee ñu ngi juste si côté ravin bi, mais tey gars yi kenn nekku fi. Ah, kenn nekku fi. Waaw, ñu ngi juste ravin. Ñu jël côté Canada bi, ñu xool ba xam.
Dafa mel ni tey gars yi respecté nañ couvre-feu bi.
Oui, tey gars yi respecté nañ ko.
Parce que boo gisee démb bi ñu génnee ak tey wuute na, parce que démb boo xoolee presque rond-point boo romb di nga gis booy nekk foofu di taal wala ñu dajaloo, mais distance bi ñu dox lii yëpp yëpp gisaguma fenn fu ay nit dajaloo wala ñu fay taal. Dafa mel ni tey gars yi dañu wàcc ci télé bi ak seeni moyens yoo xam ne booy duñu leen may dara dara.
Oui, tey moom dispositif bi am na doole, ah, parce que boo xoolee même côté Sëñ Assane bi yëpp, gars yi tey kenn génnul daal, tey kenn génnul. Voilà, juste ñu ngi Canada, rond point Canada. Boo xoolee fii yëpp gars yi dañ doon taxaw di def ay yëngu-yëngu, mais dajaloo amul. Bon, benn, voilà, juste boo xoolee takk der yi ngay gis ñu taxaw nii di arrêté di def seeni contrôle, mais gisuñu dara quoi.
Ñu ngi jël nii jëm tribunal bu Guédiawaye.
Ça va. Ñu ngi nii di romb tribunalu Pikine di jëm tribunalu Guédiawaye di jëm Pikine. Donc mën nga dem ñu xool, ñu jëm ñu jël côté Pikine bi xool ba xam. Mais tey daal wuute na moom ak 2 jours yi ñu génn daal, parce que heure bii daana fekk boo xoolee takk der di jàmmaarloo ak jeunes yi ñuy def seen ay di taal seen ay pneu, affaire yooyu, mais tey dara amul. Mel na ni daal ñu ngi commencé respecter affaire yi.
Effectivement, parce que tey wuute na ak démb, parce que démb artères yëpp boo fi jaar di nga gis soit ñu jël ay xeer dajale ko fi, wala ñu teg seeni pneu ba commencé taal, wala ñu taal ba pare dem bàyyi ko fi. Ah, peut-être xam naa lañ dégg rek gars yi nag moom tey duñ leen may dara, moo tax tey gisoo kenn ku génn.
Te recul amul, recul amul ci côté état bi. Ah, reculé wuñ benn yoon. Donc xam naa ni loolu moo tax daal. Mais ñu jëm côté Pikine di xool ba xam, parce que ñu ngi waaj a egg nii tali bu mag.
Comme jóge nañ Géejawaay, nañ dem Pikine xool ba xam. Comme Géejawaay démb ñi ngi doon yëngal, Pikine di yëngal, génn nañ Géejawaay dara yënguwul. Bu ko defee dañuy dugg Pikine rek daal di xool ba xam foofu ñoom respecté nañ couvre-feu wala.
Waaw, ñu ngi nii juste tali bu mag, mais daal ay oto ngay gis yu taxaw wala takk der ñoom ngay romb ñuy def seen ay contrôle. Boo xoolee nii ci kanam yaa ngi leen di gis ñu baare tali bi pour mën a gën a mën a gérer contrôle yi.
Soo duñ dem ba Dominique xool dooga mën a kii.
Waaw, jël marché Zinc bi dem côté Dominique xool. Chef, ça va? Ah, merci beaucoup. Gis nga ñoom rek ngay gis ci tali bi ñuy def seen contrôle, mais gisuñu benn dajaloo daal ci tali bi, amul dajaloo. Gisuñu ñi comme niñ ko doon defee démb di waaj pour taal, bien encore ñu taal ba pare. Ñu jëm côté Dominique xool.
Instant bi ñu ngi ci marché Zinc bi, ñu ngi ci marché Zinc, mais instant bi nii nii dara yëngatuwul, nit doxul. Ngay
Différence daal am na, différence am na par rapport.
Rapport ak les deux derniers jours, différence am na. Gars yi ñu mel na ni ñu ngi koy respecté. Gis nga fii boo xoolee marché bi, gars yi ni ñu doon nekkee ci marché yi di jël di taal ak yooyu.
Gisoo ko.
Gis kenn.
Table maire yëpp taal nañ ko, Mohamed. Booy tamit war nañ xoolaat tamit seen manifestation yi ni ñu koy defee, parce que booy manifester ci koñ, yow li ngay def mooy li ngay yàq yëpp ci koñ bi la. Bu ñu tegoon di ci baare oto yi nga taal ko. Gis benn maire bu jógee fële, 15 000 francs la liggéey ci daal ci defar taabalam, nga jël taabal bi xambu ko, ah yenn mbaari jaambur yi nga daaneel ko. Xam nga tamit loolu tamit jeunes yi dañoo deful seen xel ci yenn xalaat yi rek, mais bu ñu doon xalaat lenn ñi war nañ mën a manifester beneen façon, mais pas taal yi ñu doon taal.
Non, taal yi moom matériel yi jàmbur yi ñu ciy gën a yàq sax moo ci gën a doy waar. Donc jar na moytu daal, jeunes yi ngeen bàyyi ci xel. Manifestation kenn terewu ko parce que ñu ngi ci pays démocrate, mais nag ñu xool ni ñu koy def. Gis nga fii ñu ngi côté marché Zinc.
Am na ci solo, am na ci solo. Na nii booy xool maire buy wàcc tey di nga jël sa table dugal ci biir wala nga wut foo ko bokkal, parce que bu pneu yi commencé jolli rek ñoom dañuy xam di dem. Maire bu fi bàyyi sa taabal moom la ñuy def mat.
Jot na gars yi xàmmee nag vraiment li ñu war a yàq sax warul, mais ñu gën a bàyyi xel ci li ñuy def. Boo xoolee maire yi di jaay ba guddi ñu lal jël seen table bàyyi, yow nga ñëw taal ko, ñu xëy duñu am lu ñu joxe dépense tamit doy na waar. Te Seen dooma doon taal.
Doy na waar. Doy na waar te effectivement ni nga ko waxee noonu lay demee. Te ba moytul di nga ñëw taal sa table tanta, taal sa table yaay, te doo xam ne taabal bii nga taal sa table yaay la, parce que ñoom buñ commencé taal dañuy xam rek. Ñoom
Rax na rax na rax na moom kay.
Na taal bi jug rek. War nañ am aussi benn conscience, ñoom war nañ am benn maturité bi, mën nañ manifester ci beneen façon.
Beneen façon.
Waaw, wala booy taal bay taal taal sa pëna, mais table mais yi ngeen di lakk moom mën naa ñàkk.
Même pneu yi sax léeg-léeg day doy waar, parce que xam nga manifestant moom du dem jëndi pneu, mais en général dañuy fekk vulgarisateurs yi teg seen i pneu, ñu ñëw xam ko taal booleeg lépp luñ fa fekk. Donc day mujjee doy waar. Jot na daal ñu xool naka la ñuy manifester woo.
Instant bii ñu ngi toll rond-point Dominique.
Juste Dominique waaye ñu
Juste Dominique lañ toll nii.
Dara amul daal.
Dara amul. Ah, xanaa ñu jéem a jaar nii rek, waa jubal jubal tuuti, buñ demee ba ne daal di jàll Icotaf xool ba xam.
Waaw, jaar côté marché Savanel bi, comme jóge nañ marché Zinc dara amul, ñu xool marché Savanel. Mais mel na ni daal différence am na daal, am na bu bari, parce que fi ñu romb yëpp, jóge Géejawaay jaar Canada ñëw ba tali bu mag dugg jël Ridis, mais dara amul, wute na, gisoo benn groupe bu taxaw di waajal dara.
Peut-être xanaa ñu jàll Ridis bi nii, buñ jaaree génne ndànk-ndànk bi tourné waat mën a jaar nii xool ba xam, comme foofu yëpp gars yi dañ fa daan nekk di dégaloo, ñu mën a xool ba xam. Daal li ñu remarqué mooy tey daal moom kenn yëngul. Ah, est-ce que jàppuñ tamit nag ku yëngu ñu yëngal la? Nañ jël kii bi pour mën a jàlle te Ridis ba, buñ jàllee Ridis jël ndànk-ndànk bi xool. Mais daal li ma leen mën a xamal daal mooy fi mu ne nii moom dëkk baa ngi ne teg.
Dëkk baa ngi ne selaw, dara amul, dara amul.
Dara yëngatuwul de.
Dajaloo bi ñu doon def sax di waaj di dàqanteeg policiers yi, boo xoolee tey gisoo benn groupe bu dajaloo.
Gisoo ko, gisoo ko, gisoo fi dara de, dara lu yëngu de gisoo ko fi mu ne nii, lépp ngi ne tekk. Mel ni daal fi mu ne nii gars yi ñu ngi respecté yëf yi, parce que biñ jugee Géejawaay ba biñ egsee fii gis ñu kenn ku taal pëna, gis ñu ku dajaloo, gis ñu ay xeer. Man nag affaire bi ni mu renversé woo jaaxal na ma de.
Non, tey peut-être xam naa ni bon ci kanam nañ dem ba ci kanam ñu xool est-ce que tamit jëluñu beneen tournure, comme que dañ doon teel a commencé, gars yi tey teel nañ préparé, parce que boo xoolee seen Assane tey takk der yi teel nañu ñëw. Xool ba ci kanam.
Jóge nañu Ridis, ñi ngi xuru naar, mais liñ leen mën a indi tey daal mooy Tey dara tàkkul.
Dara du tàkk nga leen di wax.
Te xam naa ne tax dara du tàkk, ndax li ma gisagul nii te élément GIGN yi ma romb de, ah, kuñ jàpp sa yaram dana nooy de.
Est-ce que it du jàpp yee leen tiital li liñ dégg tey ci jàpp yeeg dóor yi?
Maa loolu lu ci joué la nag.
Parce que gars yi moom tey teel nañoo tas seeni lacrymogène.
Mais nii daal dëkk baa ngi ne selaw, dara yëngatuwul de, kenn demul, kenn dikkul.
Fi nga jaar yëpp, boo xoolee buntu kër yi xale yi doon taxaw di dàqanteeg policiers yi, tey gisoo kenn.
Gisoo kenn. Saa ñu ngi nii jóge Xuru Naar, jël Notre Dame, jàpp buntu Pikine. Mais daal lu ñu leen mën a xamal mooy ay oto yi am autorisation daw rek la ñuy dajal. Nit kuy taal tamit gisaguñ ci kenn. Nga dajeeg oto police. Waaye dëkk bi tey nee na selaw de, dara yëngatuwul de. Ñu jël buntu Pikine. Xanaa ñu jéem leen xoolal Icotaf rek.
Waaw, Icotaf ñu xool.
Waaw, ñu dugg biir Icotaf xool ba xam. Lii daal looy romb ay takk der ngay romb. Tey gaay bu ko defee ñu wéy dugg biir Icotaf xoolal leen ba xam. Ale syndicat bi di wéy ni di dem, waaye ba tey daal dajewuñu ak nit kuy dox aussi, dara yënguwul. Je pense que nag fi mu ne nii moom gars yi respecté nañ jëf yi moom.
Fi mu ne nii moom gars yi respecté nañ, boo comparé ak yeneen jours yi moom waaju ñu taal. Waaye tali bi war nañ cee wax de, boo xoolee lii moom vraiment doy na waar.
Ah, ñu ngi syndicat Pikine da lañ ne.
Pikine tali bi, marché bi mel nii te fii nekk yoon oto yi di fi jaar chaque jour moom, wala nawet nekku fii, dara amul, mais ndox maa ngi ne nii mel ni ku nekk ci nawet. Lii it war nañ ci wax daal.
Lu dara xool aussi la.
Xoolal, xoolal tali bi.
Man ndox yi ñuy këpp ci télé bi nag war nañoo xool fan lay jógee.
Boo xoolee kàmb yi si kanam.
Loolu xamuñu liggéey mairie la, xamuñu liggéey service d'hygiène la, mais daal loolu lu ñu war a wax la. Télé bu état defar aussi ba mu baax, nga génn sa biir kër këpp ndox, bu ko defee état loolu mënulu ko entretenir. Xanaa ay ndoom au moins daal ci jëm ay pexe, mais loolu état mënu ci dara.
Gis nga gars yi rek ngay taseel.
Te dafa mel ni tey gars yi dañuy def ay patrouille, ndax man da ngay jékki-jékki benn motard romb la di dem, comme motard bi ñu romb.
Te gars yi en réalité ñi ngi ci rond point yi, mais boo xoolee aussi ñi ngi circuler ci dëkk bi, ñi ngi def patrouille. Gis nga ki ñu taseel léegi motard la yor. Léegi ñu egg ci stade bi te dara amul. Ñu ngi nii rond point tali bu bees, mais gars yi rek ngay gis ñu taxaw. Gis nga leen nii, gis nga leen nii ñuy def seen contrôle, ñoom rek ngay gis. Chef, ça va? Ça va.
Bien, merci beaucoup, merci. Boo gisee gars yi rek ñooy def seeni contrôle, mais daal tey moom mel na ni benn yëngu-yëngu amul, gisuñu benn groupe bu dajaloo. Xam naa ni patrouille bi gars yi di def def na ci impact bu rëy.
Effectivement, parce que koñ ñi nga doon xalaat ci banlieue bi yëpp naan ñii tey moom duñ bàyyi mu sedd, foofu yëpp boo fa jaaree dana selew. Affaire bi daal mel na ni gars yi fi mu ne nii respecté nañ ko.
Romb nañ marché Pënd, romb pièce dorée bi, donc ñu ngi nii di jëm police Guédiawaye. Mais xanaa nag police Guédiawaye moom kenn ñemewu fee taal moom, xanaa taal du fi am.
Ah, xam nga ne dof de moo la gën a xam kër gu bari xaj moom.
Moom.
Xam naa loo mën a taal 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 moom, buntu police moom xanaa yeggoo fa nag. Ak loo mën a taal daal, maa ngi sax mën a taal yeggul ci buntu police. Ñu ngi nii tollu police Guédiawaye, police centrale bu Guédiawaye nii.
Ah, ñu ngi nii di romb police Guédiawaye, xam nga, di jaar préfecture bu Pikine ak Guédiawaye, jëm ci station bi, mais daal dara amul tey. Tey daal mel na ni gars yi respecté nañ affaire bi daal, mais xam naa ni ak force de l'ordre yi moom tey mooy gars yi déployé yëpp, ils sont obligés de rester tranquille aujourd'hui. Ñu jëm côté Roi Baudouin, xool dugg ci koñ bi, xool ba xam est-ce que gars yi foofu, parce que ragal naa ne fii moom ak police bi sañ nañu taal. Xool côté Roi Baudouin jëm marché bu bees ba xam.
Ah, Tey de mel na ni affaire yi nee na selo moom.
romb Limamou Laye. Parce que boo xoolee koñ yi doon tàkk yëpp, tey moom fenn tàkk, parce que gars yi rek ngay romb ci tali bi.
Mais aussi dañoo seen moto def patrouille ah.
Non, tey looloo wàññi affaire bi, looloo wàññi. Boo xoolee ñoom rek ngay gis.
Tey moom dara yëngatu, dara dara yëngatu.
Mel na ni daal solution bi ñu jël baax na, def patrouille, circuler ci dëkk bi xool. Dans ce cas dajaloo du mën a am.
Loolu am na ci solo parce que booy ñoom buñ toogee gisuñu dara rek, toog benn 30 minutes gisuñu dara lu leen romb wala kii, dañ naan fii tey dara amu fi. Buñ toogee benn temps gisuñu dara rek, dañuy commencé dajale ay pono de, ñu jël ko commencé taal. Mais comme gars yi li ñuy def nii tey moom, jël moto yi di def patrouille, des fois ñu jël oto yi jàll, c'est important.
C'est important parce que gars yi rek ngay gis ñuy def seen i contrôle nii.
Ñoom rek ngay gis.
Barré tali bi pour mën a gérer contrôle bi très bien. Ñoom rek ngay gis.
Ñoom rek ngay gis.
Ñoom rek ngay gis. Ñu ngi Ñu ngi jëm côté Limamoulaye, mais en réalité pharmacie yi ñu ngi ubbi pour information, parce que genre yi xew-xew yi demee nii dañuy poser wu toujours question: est-ce que pharmacie yi ñoom dinañ ubbi?
Chef, ça va?
Boo xoolee pharmacie bi dañuy tijji.
Pharmacie aussi tamit ñoom, nit moom lu ne mën na koo dal. Police day aar, mais ñoom it dañuy aar, ñoom dañoo bokk ci ñuy aar, parce que boo tëddee guddi am malaise moom, boo gisul la ci génne dina doy waar de.
Wuute na daal, boo xoolee tey ak démb wuute na trop. Ñu ngi tollu marché Ndiarème nii. Marché Ndiarème Guédiawaye moom ku dégg xam ne ak marché bu bees fa la gënoon a tàkk.
Gënoon a tàkkee.
Mais tey dara amul.
Waaw, tey de kenn yëngul. Yëngul, kenn yëngul.
Def boo xoolee def nañ tour marché bu bees, jël Comico, jaar amoo 6, amoo 4, jël marché jeudi, jël marché Sam, Xam nga, romb Canada, jël Pikine yëpp, dem Icotaf, mais dara amul.
jaar plus Wakhinane.
Ñu ngi nii di tolloo waak ak juste
Daal di dem jël rond-point marché bu bees, jàpp Sëñ Assane, xool ba xam, parce que foofu moom démb tàngoon na trop. Diggante marché bu bees bi nii jàpp Sëñ Assane tàngoon na trop. Li ci gën a garaaw sax, pneu bi nga ko taalee ba pare, ku ci jaar ak sa tànk kër goo dem yàqu ko.
Juste marché bu bees, marché bu bees boo xoolee fii moo gënoon a yëngu ces derniers jours, mais gars yi ngay gis ba léegi, gis nga boo xoolee ñoom rek ngay gis force de l'ordre yi, les policiers. Merci beaucoup, chef. Ñoom rek ngay gis ñu ngi jugee marché bu bees ñuy jëm Sëñ Assane. Boo xoolee démb it foofu tàngoon na jër, Sëñ Assane gars yi taal nañ ci vidéo yu bëri yi ngeen doon gis marché bu bees Sëñ Assane. Mais tey moom mel na ni mbedd mi nee na selaw.
Ah booy, daa mel dañ leen a jox information ne leen ku génn tey ñu walla de.
Non, surtout patrouille yi am na ci solo, am na ci solo, parce que li ñuy def tour yëpp ñu ngi taseeg policiers yi, des fois oto, des fois motard yi, mais nit yi moom dajaloo amul. Ñu ngi di route SDE bi jëm tournant Sëñ Assane.
Boo wàccee.
Waaw, mel na ni egsiwaat nañ parce que fii lañ jóge woon, ñu ngi jóge woon Sëñ Assane dem marché Sam, jaar Pikine bi yëpp xool, mais actuellement ñëwaat nañ, ñu ngi Sëñ Assane ni si tournal bi juste, mais dara amul. Boo xoolee fii yëpp lañ taaloon démb li ñu wër nii pneu yi, mais fi ñu jaar yëpp doo gis xale yu dajaloo di taal, doo gis aussi fu ñu taal ba pare. Donc mel na ni changement am na par rapport ak hier ak avant-hier. Boo xoolee suñu ginnaaw nii ngay gis force de l'ordre ñu ngi taxaw di xaar, mais gisuñu dara ba léegi, amul sax ñu dajaloo. Donc changement am na daal. Tamit xam naa ni patrouille bi aussi def na ci ay jéego, ndax ñi yoon bi yëpp ñu ngi gis ni policiers yaa ngi dem, soit ñu nekk ci oto ou bien encore ñu nekk ci moto, ñoom rek ngay gis ñu def contrôle ci tali bi. Donc daal tey moom changement am na. Donc ñu xool ba xam est-ce que du am dara ci kanam.